Ça va bien.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama amoon benn cas bu bëggoon nga conseiller ma si. Waaw, dama amoon benn copain bu doon génn.
Waaw.
Waa, léegi après man ak moom ñu nekk, après si diggante bi ma amaat keneen, comme xam nga. Waa, léegi kooku moo ko ëpp situation daal, comprendre nga?
Waaw.
Waaw, ma xool ni moo ko ëpp situation, après ma arrêté sama relation ak moom, continuer ak kee, comprendre nga?
Waaw.
Mais problème bi ma am mooy, xawma nu ma ko mën a waxee, ma ki ma njëkkoon nekkal. Moom moo gën a mën a, par exemple, bu ma booy flirté ak moom, moom moo gën a kii daal, comprendre nga? Est-ce que comment fi may waxee?
Waaw.
Waa, léegi après ki ma nekkal nii daf may proposer mariage, mais moom daal kiiwul daal. Kiiwul daal, xam nu ma ko mën a waxee.
Ma chérie, comprendre ma de.
Mani.
Waaw.
Ki ma nekkal nii di ma proposer mariage bi. Maanaam man ak moom bu ñu nekkee nii di flirter genre, maanaam kii moo ko gën a kii daal. Comprendre nga?
Kee moo ko gën a lan? Moo ko gën a mën jigéen, gën koo féroce.
Voilà, ok.
Kooku daal, keneen ki moo gën a caga. Waa, luy problème bi?
Voilà. Léegi après damay xalaat ma ne ndax su ma sëyee ak moom, man ak moom dinañ mën a nekk, wala may xalaat ba sëy ak moom di seeti keneen genre, parce que ki ma njëkkoon nekkal kiiwul, situation bi demeewul noonu, mais su ma nekkee ak moom ci laay gën a sentir sama bopp ak kee par rapport ak kii quoi.
Waaw, léegi lan moo tax ngay werante ci ñoom ñaar? Xam nga ñoom ñaar ñëpp mënuñu laa takkandoo, ma chérie.
Dëgg la.
Waaw, léegi lan moo tax nga munoo cee bàyyi kenn, jàpp kenn ki? Pourquoi?
Waa, xam nga kee boo ko ëpp situation.
Ki munul dara.
Laa doon xoolee.
Ki munul dara.
May xalaat. Voilà, waa.
Ki munul dara moo dàq ki mën dara. Moo ko gën a aisé daal, moo ko gën a aisé.
Daf ko ëpp situation rek, mais kee moom boo nekkee ak moom ci ngay gën a sentir sa bopp ka kii.
Ki pauvre ki.
Voilà.
Ma chérie, yow xam nga affaire yi nag choix la, Yàlla du la may lépp malheureusement. Kooku Yàlla mënu koo may xaalis, loolu benn cas ngay gis ci 1 milliard. Yàlla may la xaalis, may la nga doon millionnaire wala milliardaire ba pare. Macha Allah, nga lële, nga mën kaw lal de, yooyu moom c'est rare nga gis ko ci nit, c'est rare. Lépp, lépp, lépp ci même personne.
Voilà, buy flirter ak yow, du ma sentir dara, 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 damay yàqamte man ak moom mu jeex quoi.
Waaw.
Vraiment, te instant bii nii moom moo may proposer mariage bi, mais damay xalaat est-ce que su ma sëy neex na, mais nga dugg ba ci biir am ay problème wala ngay dem sa xel di nekkaat ci leneen.
Waxuma la loolu sax, mais ma chérie, waxuma la loolu sax, mais wax dëgg Yàlla, alal du sëy. Alal du sëy, parce que bu fekkee sa borom kër, mais attends ma chérie, moom bu fekkee cagawul te yow nga caga, mun nga kaa jàngal wala? Wala?
Nga jàngal ko.
Gisoo loolu yow? Wala yow danga kaa nobul, kële nga nob?
Non, non, man moom aw problème boobu.
Ma chérie.
Parce que dañuy wax que ni jigéen moom da ngay xool ci sa intérêt.
Waaw, te man dama leen di wax à chaque fois, à chaque fois dama leen di wax, macha Allah, que ne jigéen da ngay dugg ci góor goo xam ne moo la nopp. Yow ku jigéen ki nga nopp, wax dëgg Yàlla, man je trouve que ne amul importance, parce que nopp góor, nopp yow bu jigéen boo nobee góor da lay sonal. Mun nga kaa nopp, waaye au moins boo nobee ku góor ki, na nobee lam gën a ëpp ci yow. Nee naa leen ñun jigéen ñi dañoo doy waar, kon il faut nga tomber ci góor gu la nopp. Mais ma chérie, man li nga andi nii du kaa. Bu doon da nga ñëw ne ma sama copain bi may demander en mariage ni situation baax na, waaye awra bu bébé la yor. Ma ne la ah.
Macha Allah.
Waaw, ma ne la loolu kaa la, waaye yow waxoo lu dul cagawul ci biir néeg bi, ma chérie.
Waaw.
Cagawul ci biir néeg bi. Xam nga yow ci flirter rek nga yem, dangaa dugg ak moom ci biir néeg, ngeen tëju yéen ñaar ba xool ndax caga naam cagawul.
Mais ni muy flirter ak man rek la flirter rek lañ def de, franchement defuñu dara.
Waaw.
Mais ni muy flirter ak man moom gisuma ci sama bopp, franchement.
Ma chérie, ci flirt bi gisoo ci sa bopp. Peut-être rusange bi la. Moom dafa am jabar wala amul jabar?
Si, am na jabar.
Am na jabar, am na ay doom?
Bien sûr, am na ay doom.
Ma chérie, gis nga yow, je sais pas yow ba xam yow mën nga kawlal bi yow.
Ah, man moom xamaguma si loolu dara vraiment.
Yow caga woo ba pare di demander góor mu cagat, ma chérie, foo toj?
Non, mais comme par exemple boo nekkee ak sa copain ngeen di flirter, di nga sentir sa bopp. Mu neex affaire bi, nga sentir sa bopp en fait.
Kon yow tu veux dire que bu ngeen di flirter yéen ñaar doo sentir neex-neex?
Voilà, parce que moom ni muy defee la quoi.
Nu muy defee?
Musuma def rapport ak góor, mais boo nekkee ak góor di nga sentir sa bopp bu ngeen dee foo et tout.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Voilà, loolu nag la, voilà loolu.
Est-ce que c'est pas parce que cofeel amul seen diggante yéen ñaar moo tax, ma chérie?
Non, si, am na, mais moom ni mu koy defee la en fait.
Moom nu mu koy defee, ma chérie?
Moom dama ko Maanaam du def ndànk quoi, day mel ni comme si que.
Lu muy def? Dafa ëppal.
Voilà, dafa ëpp en fait. Du def Xaw ma dafa, man xaw ma moom.
Moom dafa ëppal. Non, dafa munul, dafa munul. Góor gu ëppal ci laalante dafa munul, daa munul, xamul, munul.
Voilà.
Munul kawlal bi, mais comme ne ma la ko waxee sànq rek, Yàlla du maye lépp, ma chérie. May na ko alal, may na ko alal, nuñ koy waxatee, awra bu baax, may na ko peut-être taar, je sais pas ndax dafa ñaaw wala dafa rafet, on s'en fout. Mais problème bi mooy, ma chérie, il est trop beau en plus moom. Ah, fii rek la fayiree. Ah, garaawul ma chérie, man de pour man loolu du kaa, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Pour man de loolu du kaa, loolu moom man de bu ma doon yow moom, bu doon nuñ koy waxatee, gis naa ne sama teraangaa ngi foofu et ku dul dugg Yàlla na dee yow. Yow boo nga am nga awra bu baax, macha Allah, bëgg mën na teral jigéen. Mën nga teral jigéen. Sa cat mooy juste que cagawoo. E boo cagawul di nga caga yow, ndax dinaa la jàngal caga luy loolu yow. Bàyyi ba ma dugg ci sëy bi nga xool ndax di nga caga wala doo caga. E nañ flirté, xoolal, jëla sa làmmañ bi sax di ko baaj baajee ci sama gémmañ gi. E bul def duuli gat, ragaluma loolu yow. Bañ dugg ci biir néeg bi nga xool ba xam doo caga, par force di nga caga yow. Loolu rek mooy muy ma chérie, loolu du tem nag.
Waa ma dugg kon, waa ma dugg.
Yow yaay xool fooy dugg ak foo dul dugg de. Man gungeewu ma seet sëyi jiw ma, yow yaay sëyi. Man dama la wax rek lu man bu ma doon nekkoon sa place lan laay def. Ma chérie, fu sa intérêt nekk demal nga dugg fa, moo gën nga dem topp benn caga boo xam ne pauvre la, yóbbuwu la fenn, yóbbuwu la fenn. Yéen ñaar ngeen di xoolante, xiif di leen bëgg a rey. Ha, wax naa la li ma xam nag, ma chérie, mu yéenam.
Merci, merci.
Ah, yow tamit, kii cagawul, kii caga na, damaa lijjanti ku caga ku cagawul. Man tant que yaa ngi may toppatoo, tant que lu ma joxañ nga dagg, tant que yaa ngi may bëgg bay jooy, awra bu baax, eh cagawoo, n'importe quoi boo.